Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yéen, rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko topp saa yu nekk. Tey nag dañ leen indil gént ay donq njanaaw, moo xam ginaar la, moo xam petax la, moo xam tan la, waaye daal ñi nga xam ne dañoo am ay donq, ay donq ginaar nag wala ay donq rek, li ëpp ci limiy tegtale, dana tegtale wërsëg, dana tegtale bénéfice, dana tegtale càngaay, dana tegtale it ci koo xam ne dafa ñàkk gént sax ay donq yu bari ci yaram wi, alal ak wërsëg. Dana tegtale it ab tukki, dana tegtale luñ lay jox. Kon masalan ku gént gis sequ ginaar di buy dund nag laa wax, du suqi ay donqam, kooku wërsëg wu ñuy jële ci kilifa la, maanaam lu mel ni foqati wala xeet yu deme noonu. Bu fekkee yow yaa gént di ko suqil sa bopp, loolu wërsëg wooy jële ci kilifa gi, jëlin wu naqari, jëlin woo xam ne du ko neex. Bu fekkee nag lu ñuy suqi la dela ko jox, loolu lu ñuy jël ci nit la, moo xam alal la, moo xam daraja la, di la ko jox. Ba tey masalan bu fekkee danga gént seq nag buñ koy wax mooy ginaar gu góor gu mat, moom lañuy wax seq tamit sab. Bu fekkee danga gént gis ak seq ñu koy suqi ba dunq yépp jeex tàkk, kooku kilifa gu ñuy folli la, dana taxaw taxawaayu kilifa gu ñuy folli, dana taxaw taxawaayu kilifa gu ñuy jël alalam bam jeexal tàkk. Ñaare dana tekki loolu. Ku gént di dajale ay donqi ginaar, kooku wërsëg wu muy dajale la. Di dajale ay donqi ginaar, kooku wërsëg wu muy dajale la. Ba tey bu fekkee danga gént ñu jël ay donq jox la ko, moo xam donq ginaar la, moo xam donqi picc la, moo xam donqi tan la, waaye daal ay donq la ñu dajale la ko jox la ko, loolu alal la, wërsëg la, marchandise la. Ñaare dana tekki loolu. Ba tey bu fekkoon ne koo xam ne day xëccoo dara, moo xam ak pal la, moo xam marché bu muy xëccoo la ba ko jot, gént sax ay donq, loolu bu fekkee ak pal la lay xëccoo dana ci jot, bu fekkoon na marché la dana ci jot. Ba tey bu fekkee koo xam ne dafa ñàkk-ñàkk ba amul dara, bu géntee sax ay donq, loolu wërsëg bu koy wuyu si la, wërsëg lay doon ci moom. Ba tey koo xam ne sa yitte yëpp dafa nekk di lijjanti ab tukki, nga gént sax ay donq, loolu it ab tukki lay tegtale, yoonu tukki wuy jàppandi lay tegtale. Kon donq moo xam janaaw bu mëna doon rek, di for ay donq ci suuf wala ñu dajale ko jox la ko, loolu lépp daraja la, loolu lépp wërsëg la. Kon wërsëg wi ak alal ji mi ngi toll ci kem njanaaw la nam toll. Bu fekkee lu mel ni picc la, loolu lu tuuti lay doon. Bu fekkee petax la, lu yam lay doon. Bu fekkee ginaar la, loolu daraja lay doon, ba ci ay tanak xeet yu deme noonu. Yooyu yëpp dana koy tegtale. Ba tey mën naa tekki nga gént sax ay donq alal juñ lay dénk, bu dul alal joo moom it alal juñ lay dénk. Ba tey ci koo xam ne dafa bëgga dugg cib sëy, lu mel ni listixaar wala xeet yu deme noonu, moo xam ko góor ki la, moo xam ko jigéen ki la, gént sax ay donq, loolu dana tegtale maana sëy bu barkeel ak sëy boo xam ne bu am wërsëg, lu mel noonu la koy tegtale. Bu fekkoon ne masalan palaas boo bëgga ubbi la, wala kër goo bëgga dëkk la, nga gént gis fa ay donq ginaar wala ay donq rek ay jal, loolu ak yokkute la ak wërsëg la. Ba tey ci ko xam ne dañ ko tëj kaso wala dañ ko jàpp fi barab ak nuñ ko mën a jàppe, mu gént sax ay donq, kooku léegi tey ñu bàyyi ko, léegi tey mu génn foofu mu nekk. Kon mbokk yi, lii dañ leen indiloon ci lu jëm ci donq, moo xam donq tan la wala donq ginaar, na nekk donq rek. Takk-takk yi ma la ci wax daal bari na lu muy daje lool. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.